La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mudu Abdallah Yagaba. La ilaha illallah.
Siyaar ñëpp di ko teg ci di rafet la taxawaay bi. Ñun gërëm bi ak cant bi passé bi dañ koy delloo ci Laurent mi ak keneen ki Jean Pierre. Gis nañ ñoom ni ñu taxawee, nga xamante ni ci suba gi lañ fi ñëw. Waaw, taxawul liggéey bi lépp a ngi ci loxo sëñ Cheikh Khady. Ñu ngi fii ci taverne yi, dem nañ Aulnay yóbbu fa. Malgré confinement bi, fexe nañ ba am autorisation. Nga xam ñun waruñoo sax génn 2 kilomètres, ñu ngi daw lu ëpp plus de 100 kilomètres pour ñëw fii ci liggéey bi. Serigne Touba rek ko jar. Ñi am nañu autorisation, ñi amuñu autorisation, mais ñëpp dañuy tënku ci autorisation wu association bi. Ñu ngi sant bu baax a baax, di wax ne ndogu yi yàlla na fekk ci ndogu yi ñu gën a nangu. Dañ ñëw fekk Baye Fall di ko taxaw, ñu ñoom jëwrin Ousseynou Karbala, ñoom Noreyni, ñu ngi nii taxaw jàpp ci liggéey bi. Vraiment démb ba léegi ñoom ñu nekk ci. Ñun bi ñuy ñëw fekk nañ soxna Ami Ndiaye def lépp rek, dañ ñëw jàpp ci liggéey bi. Yow tamit ñu ngi lay sant Mor, te xam ni chaque jour yaa ngi taxaw di wane jëf ji, te loolu rek am solo, ndax lii nii ñuy nataal nii di taxaw ci presse bi nii day soññi taalibe yi. Sëñ Cheikh Khady tamit dañ koy ñaanal, di ko wax ne ko yàlla na làq ngërëmal maamam. Lii yàlla ñu suñu borom defal yiw.
Ndogu yi du ren, du daaw. Sëñ Cheikh Khady mi yàgg na kaa jiite, di woo taalibe yi, di indi ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëw jàpp ci nu ne ku ne xam na réew mi fi réew mi toll, waaye terewul muy gën a góorgóorlu di koy toggalu, di ko togg, di ko séddale si kër Serigne Touba yëpp ci France. Loolu wax dëgg Yàlla ndam lañ ci, ndam rong lañ ci mën a wax ci maam Serigne Touba, diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Fall. Léegi nag dafa tolloon daaw ay daaw jéeg at yi yëpp ñu doon wees, danoo nekkoon ci Bamba partout, Bamba fépp, Bamba maanaam everywhere sax ak yooyu. Léegi nag dañoo toll ci Bamba international point. Léegi maanaam fépp foofu taalibe nekk, yow yaa fa mën a taxawal Serigne Touba. Donc Serigne Cheikh Khady mi di suñu jëwriñ, di ñu woo ci liggéey bi, ñu am cawarte ak mbégte gu mag di ko àndandoo ak moom, te si ñaan Yàlla mu may ñu fan bu gudd ak wér-gu-yaram ak mbas mi wàcc ci àdduna bi ba ñu mën kaa gën a yombal comme nañ ko daan defee, taalibe yëpp mën a ñëw fekke ko.
Maa ngi seen sant, di leen gërëm, di leen ziyaara, di ñaanal ndogu yi ñuy def, Yàlla bu mu doon mujj ndogu. Yàlla nañu si Yàlla defal jàmm. Sëñ nag, sëñ bi nag dama koy sant di ko gërëm, ndax lu jig njaag moom la, parce que fu ma toll daf may woo, di ma nemmeeku, di ma xool si lan laa toll, lu xew mu woo ma. Tey dama waroon liggéey, mais bis bii tey moo jaral ma bàyyi sama liggéey ñëw tey dem. Mais maa ngi leen di sant di leen gërëm. Yàlla na Yàlla def xéewal bu baax a baax, ban ko bokk ak mbooloo mi jullit.
Moi, ça me dérange pas parce que j'aime bien aider les gens qui ont besoin, qu'on les aide. Maintenant, c'était l'année dernière. Maintenant, cette année, je refais la même chose. Et il pourra me demander chaque année, en fait, et chaque année, je referai toujours ce genre de choses.
Ah, Cheikh Souleymane, siyaar baax, ñu ngi siyaar baax kay. Ah, ñun daal ñu ngi soññu taalib yëpp ci liggéey bi. Ñu ngi nii yegg si nañ fii ci sëñ Saliou, sëñ Souleymane Diouf a ngi nii indi liggéey bi. At mu jot ñu ngi koy amal fii ci France, ndax loolu moo war Baye Fall yëpp, ndax ndigal la loo xam ne sëñ Tuubaa ko digaloon maam Cheikh Ibrahima Fall, waxoon ne daal weeru koor bu jotee na ko togg, ñu yóbbu ko ci këram yi. Kon noonu la ko Baye Fall amele, indi ko fii. Xam nga naam ñu ngi ci Covid bi te xat na lool, waaye ndigal loolu ñi muñu ko bañ a def, ndax buñ ko defee sax dina am jàmm. Baye Fall yi soo ba léegi nelawuñu. Démb lañ tàmbali liggéey bi ba tey ci fajar mu noppi. Tey nag indi nañ ko, njëkkee nañ léegi Aulnay-sous-Bois. Xam naa ne moo tax fekkente wuñu dañoo xaw a jiwoo. Aulnay la njëkkee, ñu njëkkee Aulnay nag, ñu ñëw fii kër sëñ Saliou Mbacke gi. Xam naa sëñ Mor dina leen wan tuuti kër gi ak wan leen sëñ Souleymane, wan leen kër gi, ndax kër gi ni mu rëyee jéggi na day wa, te nit ñëpp a war a xam kër sëñ Saliou Mbacke gi, di fi ñëw di indi seen jëf. Cheikh Ibrahima Fall nag moom musa wane naka la ak nan la. Lii am digal la loo xam ne moo ko waxoon, ne ko digal naa la weeru koor bu jotee na nga togg sama ñam yi ba mu sell nga indi ko. Loolu la fidèle yooyu Baye Fall def nii. Ñuy sant nag sëñ Imo photo, moom mi nga xam ne nii depuis ay at mi ngi ànd ak ñun liggéey bi di ko def, muy 8 mai lépp rek, bàyyi yitteem yëpp ci confinement bi, ñëw fekk ñu fañ doon toggee, ñu départ, mu jël taxi ñëw. Ah, sëñ Mor, ñu ngi lay bàyyi ak Cheikh Rafal.
Te xam ne lii mu fi def nii maanaam du lu bees, lu yàgg, lu mu yàgg def la, te itam lu yàgg dëgg la. Boobu ba léegi mi ngi ci nit ñaa ngi ko ciy fekk si, ñu ngi ci doole sant bu baax.
Dañuy ñaan rek mu daje ceeg ngërëmal ki tax mu di ko def, Maam Cheikh Fall, daje ceeg ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi ciy sant bu baax nag, ndax yemul ci lii rek, ndax ñoom xam nañ Seex bu baax, ndax moom ni mu taxawoo mbokku jullit yi fii ci biir dëkk bi moom umpul kenn. Ndax keroog rek maa ngi liir am ko bind consul, le consul bis. Loolu rek ngir wane rek ni moom yitte gi mu am ak taxaw gi mu taxawu, maanaam ñi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi, ñi amuñu këyit, ñi am nañu problème yëpp, mu taxaw ci di ci def kem kàttanam. Kon dañ koy sant bu baax a baax a baax, koy sant bu baax. Xam naa nag daal moom dafa woyof rek moo tax muy doxalee nii, waaye nag ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko siyaar tamit lu bari.
Indi nañ ndog yi daal jébbale ko. Waaw, ndax loolu daal ñun moom foofu lañ toll di soññi taalibe yi liggéey bi, ndax loolu rek moo ñu fi bàyyi, ndax suñu maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la jàngale woon, mooy soññee liggéey ko ba mu jeex, ba ñu fekk ko. Loolu la ñuy ñaan, ñu ngi ñaan Yàlla ndogu yi ñu yàgg ko feen sëriñ bi. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi, mbégte daal la ñu am, moo tax nag ñu ñëw di soññi taalibe yi.
Waaw,